Maa lay fay, Fatma.
Di la féliciter.
Waaw, merci beaucoup, merci, waaw.
Combat bi tey ñëwaat ci nan nga bëree?
Waaw, combat bi man dama pare rek, man maay Ada Fass, seeg sigi lam ji jeex.
Yaa daan jël bu rëy.
Waaw, seeg sigi lam ji jeex. Waaw, noonu laay doxee, mooy loolu, waaw.
Prochain combat.
Waaw, pare naa, waaw. Nan ma jox saytaane lamb ji rek, saytaane lamb ji. Ñaari Ada Fass bu yëmbal ak bu bawol. Bu ko defee ñu xool kuy Ada Fass. Waaw, noonu la demee.
Ñu ngi lay kontaanee.
Waaw, kontaan naa trop.
Baye Waly ñëw. Place yaa ngi nii. Aja Baye Balla. Laa jaxate. Macha Allah, tey naay sare. Aja Baye Balla. À vous la parole.
Mais le promoteur numéro 1, Fallou Ndiaye, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. Maa ngi lay nuyu lu bari.
Waaw, Baye Balla, ñu ngi lay fay di am mbégte.
Mais Ndiaye nag lii moom waxal téer bi mu defaral ma ci, da ngaa sañse.
Waaw, mais merci, ñu ngi lay fay, Baye Balla, di nuyu suñu grand Ablaye Diakhaté, di nuyu Fatma Dia, vraiment di am mbégte, di am contentement bu baax a baax. Tey Ama Dia woo ñu fii, boole ñu ak suñu grand Ablaye Diakhaté, même jour, même drapeau. Loolu mbégte la ci ñun promoteur yëpp, fierté tamit ci ñun promoteur yëpp, ndax wax dëgg Yàlla, waxuma sax promoteur, mais sénégalais yi bari nañu. Kon tey buñ ci tànnee ñaari nit rek ne dañ leen jëloo njukkal, loolu sant la ak mbégte gu rëy ci côté Ama Dia. Wax ne ko suñu xol sedd na et puis kontaan nañ bu baax, di wax ne daal vraiment suñu xol sedd na bu baax a baax. Bis bi sax daa xaw a jege ak Magal Kazu Rajab, suba ñu waa dem Touba moo tax, mais kon dañ koy waaj, mais incha Allah wax nañ ko ne ko prochaine fois incha Allah bu ñu koy def nañ ko teel a waaj, jël ko programmé, ñu def ko bis boo xam ne nii incha Allah suñu yëfi bopp lay nekk. Mais daal am nañ mbégte, am nañ contentement bu baax, Baye Balla, ci yow, ci Fatma Dia, équipe bi yëpp. Ñu ngi leen sant, leen gërëm, gis nañ seen taxawaay depuis ce matin ni ngeen taxawoo ci bis bi, jàppale seen frère Ama Dia. Loolu mbégte la ak fierté bu rëy ci ñun.
Jërëjëf, mais yaakaar naa ni Ndiaye Production am na lu muy waajal aussi.
Waaw, non, Ndiaye Production moom comme d'habitude rek mu ngi ci làmb ji. Ñu ngi waaj incha Allah rabbi le 13 avril ci diggante Mame Balla ak Anaconda, di bis boo xam ne nii bis bu am solo la, bis bu rëy la, ndax bisu làmb la te ñaari xale lañ yoo xam ne nii ku ci ne daa am foo bëgg a àgg. Ñu am plateau bu riche buñ ciy def, ndax ci lañ jël Ama bu Yara ak ki nga xam ne nii mooy Dame Junior, boole leen ci, jël ki nga xam ne ni mooy bee bis bi ak général Pikine, muy booy général Pikine, jël ki nga xam ne ni mooy booy bi dëkk fële, waa bee bis bi ak général Pikine, jëlaat tamit combat bi mu nga xam ne ni mooy dem ci diggante Sendel Junior ak Zora, di ay combat yu am solo. Ñu ngi ci liggéey bi, Ama Dia mu ngi ci, Matar Ndiaye mu ngi ci bu baax a baax di liggéey pour lépp rek vraiment satisfait amateur yi le 13 avril, ndax ku ne xam ne ne Ndiaye Production muy ñëwaat am na neen nu ñu war a ñëwee, am na xar kanam bu ñu war a wone, te loolu xam nañ ko, équipe bi xam nañ ko bu baax, te incha Allah dañ ci liggéey bu baax ba nga xam ne ni amateur yi toujours dañu am satisfaction ci équipe bu Ndiaye Production bi.
Jërëjëf, joxal ma Ablaye Diakhaté. Ah waa essence, loolu lu rafet la, mais Ablaye Diakhaté, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Balla, ñu ngi lay fay bu baax.
Borom Jandeer Production.
Di nuyu Fatma Dia, di nuyu aussi Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que exemplaire la ci man, exemplaire bu rëy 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 la ci man, parce que nit bu la ñoorowul wax la boppam di la digal li olof yi di wax, ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog. Fallou Ndiaye dama ko sollicité si affaire làmb, mu wax ma ci loo xam ni xam nga nit bu ñu la waxee dëgg da nga koy xam. Mu wax ma ci loo xam ni ay waxam daf ma doy ci lépp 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 léegi. Macha Allah, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax ne lamb daal lépp lu mu si yóotu rek Yàlla na si am lu kawe njortam. Et puis moom ndaanaan la ci wàllu wi quoi. Man moom laa def exemplaire si lamb. Lambam rek laa ñëw topp ci ginnaawam di ko xool, di wër fu mu dugg mu dugg fa, moom kese, parce que ni mu mel ci man la ak yi may wax.
Ndeysaan.
Moom kese laa sollicité, mu wax ma ay dëgg yoo xam ni kenn mënu ko teggi, foo ko waxee dinañ la xam ne lii moom dëgg la.
Ndeysaan.
Kon dañ koy jaajëfal, di ko sant bu baax, di ko gërëm.
Ndeysaan.
Di rafetlu tey jii tamit drapeau bi ko Ama Dia tuddee aussi.
Ndeysaan.
Xam nga Ama Dia moom nit ñëpp la. Lii jomb ko quoi, parce que moom liggéey na lu ëpp lii ci làmb fuuf fuuf fuuf.
Wallaay lazim ah.
Dëgg la.
Man mii Ama Dia dafa ma see jiitu, mais man sama xel a ngi si tuddee ko drapeau bu mag.
Ndeysaan.
Man parce que moo ko def ci man.
Ndeysaan.
Moo ko ji si man. Séntuwuma si moom dara, mais il faut ma sargal ko moom.
Ndeysaan.
Parce que daf maa wan loolu ci làmb quoi.
Ndeysaan.
Daf maa teg si yoon bi.
Macha
Teg ma ci raay bi, wax ma li nga xam ne mooy yoon bi normal si làmb. Jaxate mu ne ah, ma ne ko ah, mu ne ma loo mën defal, loo mënul bàyyil. Bul fi nekk di jéem a xool kenn wala kii. Nit ku ne li nga mën rek ngay def.
Dëgg la.
Bul neexal kenn, bul si am mbokk, bul si am rakk, bul si am doomu baay, bul si am kenn.
Loolu de ku ko def
xaalis la. Da ngay dugal sa xaalis di ñaan Yàlla mu génn. Kon nag bul si xool dara, yow xoolal li arrangé rek.
Ndeysaan.
Li nga mën nga def ko.
Li nga mën nga def ko. Alla Seck, ñu fàttali leen ko rek, moom mi ngi bokk ci waa kër Papa Seck yi. Ndeysaan, moom la ñuy defal une minute de silence noonu. Ñu ngi koy jaale ah waa kër famille Papa Seck yëpp, ah ñoom Assane, ah ñoom Modou Seck, ah bu ñu limee rek dañuy juum, waaye waa kër Papa Seck yëpp ñu ngi leen di jaale suñu frère boobu. Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Waaw, yaa ngi doon wax lu am solo.
Waaw, ñu ngi daal sant ñëpp daal di gërëm, surtout tamit Ama Dia. Ama Dia tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom it liggéey na ci làmb loo xam ni moom mi ngi delloo nit ñi njukkal, mais moom aussi dañ ko war a dollee njukkal si làmb.
Arbitre bi Jërëjëf Ablaye Diakhaté, kontaan nañu.
Man de sama fierté la.
Arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi. Ndeysaan, diggante Boy Yëmbal ak ki nga xamante ni mooy Guy gi.
Ak Boy Yëmbal ak Guy gi bu so jëf soog a nekk.
Guy gi bu jëf soog a nekk. Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñëpp nag dañoo raaroon ci làmb, Baye Balla.
Arbitre bi Fatma Dia sifflé na combat bi, ñaari xale yi ku nekk bar nga.
Waaw, il fait 19h38, Baye Balla. Journée Ama Dia production la. Li moo nekk grand combat bi, mais Boy Yëmbal, arbitre bi mi ngi wax ak moom ci protège dent bi. Arbitre bi sifflé na. Boy Yëmbal moo ñu woon kanam. Guy gi bu jëf soog a nekk moo ñu woon ginnaaw, Baye Balla. Combat baa ngi noonu, drapeau PDG Fallou Ndiaye di Ndiaye production.
Drapeau Fallou Ndiaye.
Ama Dia, Baye Balla doxalal.
Ndeysaan, drapeau Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1. Mbokk yi, Khadim Diakhaté wala ngeen baal ma, Ama Dia, Ablaye Diakhaté moom tamit mi ngi toog ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Fallou Ndiaye. Ñoom ñaar, c'est vrai que ni dafay wane ni drapeau yi benn la.
Dëgg la.
Boo xoolee, Ablaye Diakhaté ñëw na, Fallou Ndiaye ko gunge. Ah, Fallou Ndiaye ñëw na, Ablaye Diakhaté ko gunge. Day wane ni kon li Ablaye Diakhaté di wax benn la. Ñaari xale yi ñu ngi léewtoo.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Ndeysaan, Boy Yëmbal ak Guy gi numéro 2. Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Fausse garde la ak garde normale.
Baye Balla, ñoom ñaar ñëpp a raaroon ci làmb.
Ñoom
Ñoom ñaar ñëpp a raaroon ci làmb.
Ñoom ñaar ñëpp a raaroon ci làmb.
Est-ce que perte repère du fi am?
Non, est-ce que perte repère dina am?
Mi ngi noonu mbokk yi, moom moo féete à gauche.
Waa, des fois nga gis ci làmb lool ñëw réer.
Waaw, day am.
Waaw, mais nag bu fekkee ay expert ñoo la indi.
Waaw.
Doo réer.
Dëgg la, dëgg la, loolu tamit mën naa ne.
Waaw, parce que lamb lecture la. Lamb dañ koy liir.
Nee naa la drapeau bi, ku ci daan daa am récompense boo war a am ci biir drapeau yi, ndax nee naa la ki ko tëgg promoteur la.
Ki ko tëgg promoteur la. Laay laay la
Xale yi ñu ngi bëre ñoom ñaar, Guy gi.
Jàppante nañu ñoom ñaar.
Guy gi, Boy Yëmbal.
Ñu ngi lewtoo.
La ilaha illallah.
Laa ilaaha illallah.
Guy gi, Boy Yëmbal.
Ndeysaan mbokk yi, Ablaye Diakhaté tund jandeer bi amel nañ ko njukkal bu rëy. Waaw, ndax mi ngi jàppale xale yi fa nekk doon ay champion. Ndeysaan, Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1 aussi.
Ndeysaan.
Mi ngi jàppale xale yi.
Ndiaye la mënul yomb.
Xale yi loolu la ñu soxla, noonu jàppale xale yi ñu bëri. Noonu jàppale xale yi ñu wane seen bopp, parce que daa bëri ay champion.
Noonu la lamb ji neex lay nekk rek, combat bi daa war a neex.
Tëggoon nga drapeau jàmbaar, am na am nga ni drapeau jàmbaar.
Drapeau gaynde mënul yomb. Gamer bi lamba mënul yomb.
Ndeysaan, Ama Dia nee na lamb Fallou Ndiaye mënut a yomb. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo di damante ay baaraam.
Boy Yëmbal.
Ndeysaan, Guy gi numéro 2 mi ngi dox ci kawam. Boy Yëmbal mi ngi ne tekk di ko déglu.
Ndeysaan, waa Yëmbal Taxawatul.
ñu ngi lewtoo. Mbokk yi, lamb yàgg naa neex. Cay bi bés bi dafa neex.
Waaye Alioune Ndoye si Boy Yëmbal mi koy gëdd.
Ñaari xale yi.
Junior, Boy Yëmbal.
Ñu ngi lewtoo ba tey. Na ci kenn jël ay responsabilité.
Dugg na suuf.
Ñu dem. Waaye mbokk yi, bisu le 1er février bu leen ko fàtte. Drapeau Pape Modou Mbaye, le grand monteur. May jiiri nguni.
Ndeysaan, waaye le 1er février.
Kulumi ci sengi ndaat.
Petit Lo Brise de Mer numéro 2.
Anne Marie Bey.
La Dior ak Caatu Dalifort.
Mbokk yi, bis boobu moo ko 1er février.
Iliman loola Waaye le 16 février Kenn du Alburax.
Ndeysaan, bés bu mag la. Ndeysaan, drapeau Pape Modou Mbaye la, suñu drapeau la.
Suma grand frère.
Ñëpp ak lu lamb.
Ñu ngi leen di woo.
Waaye ndeysaan di la wax rek le 23 février.
Laay laay la Jàppante nañu. Jàppante nañu.
Waaye boo
Yow combat boobu yow tamit.
Waaye waxuma Am na beneen combat bi ci biir.
Nee naa la combat boobu ñoom ñaar. Yow combat boobu yow tamit.
Waaye waxuma Am na beneen combat bi ci biir.
Nee naa la combat boobu ñoom ñaar. Ku juum daanu.
Waaye bu kenn fàtte le 13 avril bu ñu wooree ba pare.
Incha Allah.
La ilaha illallah, Anaconda Mame Balla.
Anaconda Mame Balla, yàlla nañ ko fekke, yàlla nañ ko tal.
Mi ngi Ah, génn na, génn na.
La ilaha illallah.
Lu xew?
Waaw.
Daa jël coup.
Lu xew?
Daa jël coup.
Ah. Ah, foofu nag
Boo yëmbal nee na paquet bi la fiy bàyyi tey.
Guy gi de dafa mel ni foofu di nga jël avertissement. Wala moom day dem Wala dañ koy yóbbu ci Ibra Baaxum.
Guy gi daa jël coup, dem na ardo, naani na soow. Waaye naani na soow.
Ah.
Bébé guy gi naani na soow ardo.
Day naani soow ardo.
Day naani soow ardo.
Non, day seeti Ibra Baaxum.
Ah waaw.
Ibra Baaxum, docteur bu mag bi ci ginnaaw raay lay seeti.
Waaw.
Borom Mor Faasa Baaxum.
Bu demee mu laaj ko bët bi.
Kooku Daaru Baaxum la dëkk.
Nan la jëlee coup?
Kooku bu la xoolee.
Ah.
Moom bu la accueillir.
Ah.
Bu la xoolee te fajagu la, da ngay wér akay baa tax.
Wax ci waxu Baye Balla mu da ngaa mës a dem ardo?
Kan?
Yow.
Lu may wuti ardo? Man dama gaaw.
Ah, yaa ko wax. Waaye Baye Balla, le 2 février.
Man Fatma góor musuma njëkk a dóor.
Waaye le 2 février.
Waaw.
Iliman Lo, Petit Lo ak Brise de Mer numéro 2.
Le 1er février.
Le 2 février.
Waaw. Le 9 février jëy moo woote.
Le 2 février.
Non, le 1er février Elimane Lo.
Waaw.
Moom laa lay wax, déglu ma. Drapeau Pa Modou Mbaye le 1er février.
Ay laax suñ drapeau la.
Diggante Petit Lo ak ki nga xamante ni mooy Brise de Mer numéro 2.
Waaye la Joor ak caatu Dalifort. Mbal ñëwaat na.
Ñooñu Aliou Lamay seen baay.
Avertissement pour Bébé Gouy Gui.
Góor gi Aliou Lam. Moo àndoon ak Serigne Touba 1912 ba 27.
Arbitre sifflé waat na ko.
Boo nee Serigne Touba nee na. Mu ne la Serigne Touba nee na ma.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ña ngay léewtoo.
Boo yëmbal, Bébé Gouy Gui, journée Ama Dia production.
En tout cas seen combat bi métti na, yàgg na.
Drapeau Fallou Ndiaye metti na. Ah, drapeau Fallou Ndiaye doo ñëw rek jël ko te dem de. Géemoor bi ji koy ceddo la yor nag, il faut que mbëri nekk ji koy ay ceddo nag. Waaye ndeysaan di ci nuyu Tafa Mbeng, tonton Yande Diop, waa équipe bi Ndiaye production bi yëpp.
Fatma Dia. Fatma Dia, waa Sikori Bisiri Shop.
Waaw.
Ñu ngi toj réew mi. Waaw, ma yóbbu la fa ñu defaral la ay jàllaaba yu baax.
Waaw, loolu day rafet.
Ngir koor gi. Sikori Bisiri Shop, Talla Mbay sama rakk ji, nuyul ma soxna Jaara, kenn du moom. Ndey ji seex la njaaxaan nay la tudde soxna Jaara Buso, ndey mbër lañ ko tudde. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal waa Sikori Bisiri Shop yëpp. Ñu ngi lewtoo.
Waaye boo yëmbal ak Bébé Gouy Gui ñu ngi lew toowaat.
Ndeysaan.
Boo yëmbal sànn ah.
Laay laay la laa, jàppante nañu.
Daje nañu, jàppante nañu. Luy xew? Boo yëmbal guy gi, boo yëmbal guy gi, boo yëmbal guy gi, oh, boo yëmbal guy gi.
Laay laa.
Boo yëmbal, oh.
Day jeex, day jeex, waaw, day jeex, day jeex.
Oh.
Guy gi daan na boo yëmbal.
La ilaha illallah.
Ah.
Mais promoteur bi.